Jërëjëf gars yi, Fallou Tall lay doon ak yéen ba léegi. Jóge nañ Aliya bale, ñu ngi waat Aliya bii. Comme ni ñu koy defee ak yéen rek, seen mbégte rek mooy suñu yitte, moo tax ñuy daw di ko jëli. Ñu ngi toog ak beneen espoir boo xamante ni Géejawaay la dëkk, ASECNA yëmbal. Bu jógee ñëpp ñuy jug topp ko, muy Fils de Gora di ndaanaan. Ci Ama bu Malika la mujjee jógee, am ndam ci kawam. Muy ndaanaan boo xam ne keroog samp na ndënd arène nationale ci combat bi nga xam ne Mor Diouf moo fa woote woon. Mu doxoon grand combat bi doxoon ci diggante Vite Fait ak ki nga xam ne moom mooy Laye Biri Chili. Vite Fait moom moo amoon ndam, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Damay nuyu Fils de Gora di ko bàyyi mu nuyoog mbokki téléspectateurs yu koy suivre. Mbër, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, fay nañ la Fallou. Onze billah bismillah inna wala Yàlla. Naaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, damay gërëm samay ñaari waajur. Di ñaanal sama pap fi mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee suma njëriñ. Waaw, di sant, waaw, di sant bu baax a baax ñuy sonn si man gaan bu baax, surtout fi ma dëkk. Waaw, di leen teewal bu baax. Kon ñoo ngi doog a commencé, damay dalal fi ma dëkk rek, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Fils de Gora di ndaanaan, di espoir, bu jógee ASECNA jóg, Géejawaay jóg. Tey nga génn sa combat bi nga xam ne bi ñu ciy dugg ñu bari dañ ñëwoon lu tax nga jël Ama bu Malika, nga génn ci ak ndam boobu ba léegi amoo combat, lan la?
Waaw Fallou, man jàmbaar laa. Gars yi bëgguñu jàmbaar, soo dee jàmbaar duñ la jël. Comprendre nga, man damaa nekk si yoon, nekk xale. Waruñu ma bañ si làmb, dàquñu ma bëre, gënuñu ma ñeme, li ñuy dugal rek laay dugal. Barke maam Serap Fall. Bu ma feccee mu neex, su ma bëree mu neex, su ma duggee ñu xam ne mbër dëgg ñëw na. Kon kenn la problème, tapet moo fi ne. Voilà, tapet la rek.
Fils de Gora, kat mooy ménager?
Man Matar Ndiaye moo ma yor. Matar Ndiaye.
Est-ce que boobu ba léegi promoteur yi ñu ngi lay démarrer sa ménager?
Man awma problème mu promoteur. Promoteur yi ñu ngi bëgg sama combat tout le temps, ñu ngi may woo, mais problème mu adversaire laa am. Waaw.
Te pourtant waroo mën a am problème adversaire.
Waaw, moo ma jaaxal. Léegi lan la ñuy sóor? Lan la ñuy daw, lan la ñuy sóor? Bu dee man damaa tàng wala damay dëmm wala damay lekke, nañ ko wax. Man lekk.
Ci combat bi nga mujjee jóge.
Waaw, Ama nit la rek, mbër la, nit la kon ñeneen ñi. Waaw, dëgg la, Ama ñoom ñemewuñ ko woon sax, Ama te avance am da doon terrain di circuler fu nekk. Mais xam nga, maanaam man dama bàyyiwul kenn si làmbu. Man ASECNA Géejawaay, man Géejawaay ASECNA rek laay bàyyi si làmb. Bu fekkoon ne ñoom pare nañ si làmb, dootuma bëre. Mais amul beneen mbër boo xamante ni yaa ngi si beneen dëkk te du ma bëre ak yow. ASECNA laa fi bàyyi Géejawaay, billaay wallaay.
Keroog ñu gis nga ñëw ci làmb ji yëngal samp ndënd, lan la, sa yaram moo tàngoon wala?
Waaw, mais dama xam ne daa jot rek, daa jot. Mais instant yi nii ASECNA bi ñu ngi seen yaram day xasan. Barke maam Serafal, gars yi instant yi lekkuñu naanuñu, sama bis rek la ñuy xaar. Mbër da ngaa war a bëre, da ngaa war a bëre. Loolu moo tax ma dem arène nationale keroog. Waaw, def fa ji koy bandi quoi. Voilà, wane fa yeneen xar kanam. Te dañoo war a bëre vite fait, doxoon nañ suñu combat. Mais mujjul sotti. Boobu voilà, mu ngi toll si trois combats, ma toll si quatre. Mu jaar yoonam, ma jaar sama yoon. Laay biri si li man maa ko bañoon. Mais xam nga, dama xam ne instant yi ay naataango lañ, làmb dañoo boole. Dañoo war a bëre vite fait, munu ma bañ, munu ma ko bañ. Voilà, si Ama bu Malika laa jóge, moom mu jóge si laay biri si li.
Mais avant muy jóge ci laay, dafa jóge ci dab daan de.
Waaw, daa jóge si Cheikh Bari la dóor mu daanu. Jóge waat foofu, waaw, ñu jox ko laay biri si li. Voilà, man Cheikh Bari dama ko bañ. Mor Diouf mu ngi may dégg. Woo na ma, ma ne ko bëréew ma Cheikh Bari parce que daa tegale ñaari defet. Ñu jox ma laay biri si li, ma bañ, ñu boole leen ñoom ñaar. Loolu moo ko booleeg vite fait. Mais vite fait munu ma bañ, munu ma ko bañ. Neuf combats laa def, deux défaites laa am.
Maanaam.
Ah voilà, léegi nag quel la problème? Booy ñoo bëggul jàmbaar, xam nga kan la ñuy wër? Koo xam ne ñoom bu ñu indi woon seen rakk bu jigéen sax, bu leen jàppee daan leen.
Day négocier.
Voilà, ñoom yooyu la ñuy wër.
Mais lamb, est-ce que négocier?
Jàmbaar. Waaye bëgguñu jàmbaar fii, booy yu bëri ñu ngi dagg vol di tukki. Billaahi, ñii di yéeg si mbeex bi.
Ñii di bàyyi.
Ñii di bàyyi, di décourager parce que lii moo koy waral. Da ngay nekk xale, nekk jàmbaar, war a bëre, doo bëre. Say morom di la daw pour lan? Lan la ñu lay daw? Promoteur yaa ngi fi bëgg ay combat jànk. Man bu dee bëgg naa kuréel ku dul sama morom, Yàlla naa torox. Man samay morom laa bëgg a jëflanteel. Ba axlu làmb nangul ma, ma doog wëri leneen.
Boo ko ci ñu naan jàppal ma xale yi mu duma.
Non, non, yow mag yi yow dañoo jeexal. Mag yi seen sidditu tànk yi dañoo yëmbax furaaye. Man ndaw laa nekk ci sama yoon, dama bëgg ku ma daan ñu ne kii jàmbaar la daan. Mais di daan ñu naan ay paa nga daan. Nañu waxante dëgg, fii làmb ji loolu moo fi am de.
Mais à part Vite Fait, ñan nga gis ne war nga mën a bëre ak ñoom?
Man duma ci ragal a wax kenn turam. Fils de Sadio dox nañ suñu combat, Mor Diouf.
Sadio benn.
Voilà, maa jóge ci Ama bu Malika.
Waaw.
Moom mu ñëw daan Ama bu Malika.
Waaw, moo leen.
Mor Diouf woowu mu naan ay xawma Bib Diop la bëgg.
Ok. Waaw.
Parce que Bib Diop la mën a daan.
Waxoon na loolu.
Bib Diop la mën a daan.
Ok.
Sox bu Jaxaay grand combat maa ngi moom taxawoon na.
Combat bu logique ngi noonu.
Voilà, grand combat yow si li nga daanoo kase boobu lañ la fayaat.
Ok.
Nga naan nañ la yokkal leneen. Ko buggoo bëre.
Mais Sokh, est-ce que du ma ko dugal ci émission bi sax?
Woo ko mu ñëw dugal ko si.
Waaye Sokh, xaaral ma dugal Sokh ci émission bi, téyel ma. Sokh bu Jaxaay faa ma dugal ko ci émission bi parce que ñaari xale lañ yoo xam ne dañoo war a bëre ñoom ñaar.
Déggoo li ma la wax. Na dugg léegi. Mo
Mais Sokh bu Jaxaay Fils de Gora, loolu combat njar ndem la. Ah.
daa ragal rek.
Laa ilaa.
Wallahi daa ragal. Man bàyyi ma fi bàyyi mooy loolu de, ku ma si jàpp damay sagaase.
Mais Sokh bu Jaxaay njar ndem la de.
Waaw, na nekk njar de moom laa la bëgguma bëre ku dul sama morom.
Ah.
Sama morom rek laa bëgg.
Laa ilaa.
Samay morom yaa ngi ci làmb duñ jeex.
Waaw.
Ñëw ñu bëre.
Ok.
Grand combat laa la wax, kase bu mu jógee moom meng mboro.
Ok.
Ñu delloowaat ko ci kase boobu mu bañ.
Moom allo mbër. Maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, delloo ziar.
Mais damaa nekk nii en pleine émission, dama laa dugal, yaa ngi en direct, xamal looy wax nag.
Koola.
Man la Fallou Tall.
Falkaale.
Waaw.
Su la demee.
Yaa si jàmm baax.
Waaye sant borom bi kay.
Dama toog ak benn boy fii, mu ngi lay laaj rek lu ne mu ngi la koy wax, benn boy bu ñuy wax Fils de Gora bu Asecna.
Laaju ma ko kay.
Ah.
Fi sa góor bu alert naa.
Waaw, xam nga ko.
Bon, maa koy gis muy ndellu si laan bi rek.
Ah, mi ngi nii di ndellu sama line de ci sama micro.
Mbër du ndellu, yow da ngaa ragal ñemewoo ma. Barke maam Sera.
Yow la laa ragal si yow.
Non, dañ la seet si yow, seeti nañ la, doo tëdd toog si micro bi ne seeti wuñ la.
Waaw, bañ ma seetsee promoteur bi léegi la laa ko wax.
Non, du ay lan la, yow li kase bi nga jógee moom lañ la delloo, loo bëgg grand combat nga jógee ñu delloo la kase boobu, doo jóg nga bëre ngay laaj loo xam ne yeegoo foofu.
Ban kase laa jógee? Sooy wax da ngay wax loo maîtriser wala loo xam.
Ah yow.
Fekkee promoteur bi daa ñëw si yow wax la lu xamante ne nekkul si man. Bul jàpp loolu toog di ko wax. Waaw, ñun weesu nañ foofu si làmb quoi, xam nga.
La laay jàpp leneen.
Voilà, yow li nga jàpp mooy li nga wax ak promoteur bi, yéen confirmé nga man li ma wax ak moom. Loolu man ak moom la quoi, mais bu mu la ni kase bi nga jugee si grand combat leen la fayaat yooyu noonu loolu en tout cas yow suñu mën ak yow bëri lañ sekk pas ay lijjanti kase, man lijjanti wu ma sa kase.
Voilà, mais yow bu fekkee da ngaa pare bëre bëgg a nekk jàmbaar, munoo ni da ngaa bëgg a nekk roi des arènes, bëgg a teral.
Man ba may nekk jàmbaar xaw ma la, yow yaa ma bëgg, man soxlawu ma la, yow yaa bëgg a bëre ak man.
Waaye man dama laa soxla yow. Man dañoo soxla sama combat ak yow rek décorosé ko, mais yow man bokkuma ak yow sax yoon.
Yow loo fi def, yow loo fi def. Barki maam Cheikh Fall, maa la ëpp combat, waxal benn, maa la ëpp ay victoire, maa yow yemuñu si làmb, maa la mën, maa la ëpp doole. Yow njool rek nga bëgg, gudd rek nga ma ëppale.
Dama ne la yow loo ngay wax ni amul sens, xam nga yow wax ji lenn la mooy da ngay pare pour jël combat bi.
Waaw, man njool du ma am ak moom, njool du ma am ak moom 2 minutes pour nga dégg, man maa xam si njool de, man njool du ma yab de.
Ana Fallou Ndiaye.
Grand combat lañ tëgg man ak yow nga daw ko tapet nga.
Man grand combat jaaxaluma, man bëri naa ñaata grand combat.
Déggoo li ma la wax, yi ngay wax amul sens, soo ñemee da ngay jël avance bi ma tas Jaxaay.
Yow de barki maam Cheikh Fall, billahi wallahi wa taala, suñ ma fayal lu ko jar ma jër la dàll, combat bi du am 2 minutes.
Dégg nga, déggoo li ma la wax, Jaxaay amul mbër bu ma daan.
Boo yow xam nga salaaru sama waay la, mais yow du ma wax ak yow si laan bi nii nii, yow
Jaxaay amul mbër bu ma daan laa la wax. Yéen doo leen champion, doo leen jàmbaar.
man dinaa la fekk stade ngay dagg sa yaram ne du man ak yow. Yow barki arku anu kadim, combat boobu su taxawoon 2 minutes dama lay daan.
Dama ne la jarul ngay wax wax ju bëri yi ngay wax nii ndellu la rek, da ngay woo sa ménagère combat bi Mor Diouf yaay nii promoteur yaay dégg nañ ñëw. Pare naa.
Waaw, promoteur yaa ngi dégg, yow promoteur li lay man ak yow yemuñu booy, yemuñu si supporter, yemuñu si kase, yemuñu si dara booy, wala déggoo ma.
La moo tax nga daw?
Yaa ngi dégg, yow da ngay yaru ma may la chance, yow xam nga yow yaa ma bëgg a bëre man sax bëgg bëre, yow yaa bëgg a bëre ak man, mais promoteur bi wax tamit na wax lu nekk quoi, man góoroo góor ragaluma ci
Lu tax nga daw? Yow danga maa mën a may sens, yow nga tegale ay defet nga may may sens. Dama ne ay defet yow nga tegale. Dama ne la yow ay defet nga tegle laa la wax, lu ma lay ñaanee sens?
ku tegale def leen, ku tegale defet,
Ñaata defet nga tegle?
ku tegale defet.
Kan moo la daan?
Mbenn mboore laa mujjee bëreel,
Kon avant Mengo Mboro koo bëreel?
maa daan garga bu maaga daan.
Waaye ban garga mooy may jàmm nga naan garga.
Waaw, yow doon noppi, yow sa yow est-ce que amoo quatre def victoire?
Yow say naataango yëpp la daan.
Yow da nga am, yow quatre victoire nga am, yow booy waxal, yow su ma lay may chance ngay am looy ndellu.
Yow man na mu mën a may sax si làmb, yow baay du mag yow bokkuñu yoon sax.
Barki Seydina Mohamed, billahi wallahi wa taala, maa la Si lamb maa la bàyyi victoire, maa la bëgg may grand combat bi moo la tiital te grand combat bi këppuma.
Jàmbaar, man ak yow bokkuñu si làmb. Yow da ngaa tardé. Da ngaa tardé.
Weesu naa si làmb fu ñu ma naan ay grand combat bëxër. Man instant bi làmb li ma si war laa la wax, damay andi ful, damay andi lépp. Ku ma fay xaalis ma bëreel la.
Bar
Fils de Gora, adversaire yi ma xool pour bëre ak ñoom, yow yaa si gën a tuuti, yaa si gën a yomba daan, yaa si gën a neex a ñuus.
ñeme woo ma yow. Dama ne la li ngay wax nii gëmoo ko, ñeme woo ma laa la wax.
Wóor na maam Seera Faal. Man gis naa la stade keroog de ngay dagg sa yaram de loolu xoolal njool njool mi njool mi lépp.
Parce que munoon nga wàcc yow, munoon nga wàcc. Man yow dama la soxlawul sax, seen njool boobu laa soxla.
Non, du ma wàcc parce que bu ma wàccee damay wàccee sama bopp parce que du man ak yow, man yow yaa ma soxla.
Seen njool boobu laa soxla.
Yow da ngay neexal pour ma jël, neexal ma, da nga may neexal pour ma jël te ma jël ma doo
Dama ne la yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, dama ne la seen njool boobu laa soxla, mais du yow pour l'instant.
suñu ban njool,
Ah, ña keroog yaa ngi esat, kan nga fa indi woon?
suñu ban njool.
Kan nga indi woon esat?
Non, booy bi vite fait lay laaj, da koo ragal a wax, dama la koy wax nga dégg ko yow Sokh.
Waay yow ban vite fait, waay yow bàyyi ma nga ma vite fait.
Waaw, dama la bëgg a wax ki la gën a nekk jàmbaar, kooku laa war a bëreel yow, mais du pas yow mii.
Vite fait moo ma gën a nekk jàmbaar quoi.
Voilà.
Waaw, dama la koy nangul sa côté, yow nangul naa la ko sa côté.
Voilà.
Moom moo ma gën a nekk jàmbaar yow sa côté, nangul naa la ko.
Jaxaay amul mbër bu ma daan, loolu yomb na. Yow da ngaa neex a daan, yow da ngaa gàtt.
Loolu yokku fee, loolu yokku fee la. Yaa may dégg?
Yow benn zembare nga, benn jooy nga, da ngaa gàtt.
Mais Sokh.
Barki arxu aanu karim, man ak yow suñ ma fayal lu ko jar ma teg la man ak yow ñu teg suñu reliquat bu taat boobu.
Fii la la Mengu Mbooro jàpp, Mengu Mbooro moo la jàpp sagage la. Nga naan ay daf maa màtt ak daf maa def nii.
Déggoo ma de, dama la ne barki arxu aanu karim, promoteur na ma fay lu ko jar man ak yow ñu teg suñu reliquat.
Ay du ay lu ko jar, luñ la fay nii jar na ko, bul ne ay lu ko jar.
Waaye yow jaral na la ko, yow mi grand combat yëm yow loolu yow la jaral.
Tapet nga. Da ngaa bañ a bëree ndax say mbokk ñu ngi la ko wax ne la boo jëlee kii da lay daan.
Man xaalis dañ may fay ma sama lamb dama ci def xaalis damay boo yow waxal benn yow amoo yow lamb amoo supporter.
Dama ne la say mbokk dañ ne la soo ko jëlee da lay daan.
Barki arxu aanu karim, billahi wallahi watalahi, yaa may waarloo pour dama lay wax boog yow. Barki Serigne Bamba moto ma xëy ba may wax boog yow.
Balla Gaye, dama ne say mbokk dañ ne la soo ko jëlee da lay daan.
Déglu ko fi.
Samay mbokk dañ laa xamul.
Sokh.
Déggoo ma de, fii sa góor say samay mbokk yow xamuñu la.
Sokh.
Waaw, daa ma dimbali yow.
Sokh.
Dama la ne samay mbokk xamuñu la, yow say mbokk ñoo ma xam te lu gën a garaaw maa lay wax lu garaaw nga bàyyi ko xel. Gis nga li la wër, li la wër man ak ñoom dañoo xamante lu yow si boo sax naka
Ayca ñëwal.
Kii dañoo yàgg bokk journée,
waar yow
Sokh bu jaxaay Fils de Gora, déglu ma ñëw ak moom.
bokk na ñaari yoon journée man ak moom, xamante nañ.
Sokh. Sokh.
baal daal.
Booy bi mi ngi nekk fii ci line bi di ndellu, mais est-ce que doo ko jël yow fere na ko bu dee loolu am na?
Waaw, man damaa weesu lamb, damaa weesu fuñ may toogee di ma wax nii man lamb man weesu naa foofu noonu, dañ may fay xaalis.
Mais moom lu mu la yebee nii balay laaj.
Wallaay laaju ma ko.
Man kooku noonu amul lu may bàyyi xel si moom.
Laaju ma ko de Fallou, bu ko may si kii laaju ma ko.
Wallaay ñi seetaan lamb, ñi seetaan lamb amateur ñi xam lamb xam na ni Sokh
Kii
Waaw.
Sokh fii sa góoro toolu ko fenn, toolu ma fenn laa du ci bëre du ci
Mais booy bi ñeme na la de.
yow li ngay wax nii waxu ku toog sa néeg la ventilo di la ëpp.
xeex.
Dama ne la da ngay jël avance bi soo ñemee.
Waaye man njool maa dul bëre njool 2 minutes, man fa laa yem ak ñoom. Njool du ma yeb de, man njool du ma yeb zéro feqaawee du ma yeb de, 2 minutes du ma weesoo ak ñoom.
Ah yow doo ma dimbali nga naan ay fii. Li ngay wax ne jëlal.
Promoteur bëgg nañ ko, yow bëgg nga ko, yow bëgg nga ko, dama lay may saal man coow ciwul.
Waaw.
Yow promoteur bu ko bëgg na ñëw ñu
Waa léegi may ma chance garaawul.
Déglu.
déggoo. Promoteur tamit ñi ko bëgg bëgg ko nañu wax li am.
Jeex na.
Promoteur ñi ko bëgg laa la wax nañuy wax li am.
Jeex na, promoteur yi nañ la woo incha allah.
Waaw, nañu wax lu nekk quoi li am.
Kii xaaruma ko moom kase, kii dama ko xaaru.
Waaye ragalu ma Fils de Gora man, waaye ñi may bëre Fils de Gora si gën a ndaw ngaan Fils de Gora fa la Fils de Gora ama malga la daan muy am muy wax fi nii.
Jaajëf Sokh. Jaajëf Sokh.
Booy Bisaawoo sama poulet la, gis naa fu mu la jaarale. Yow da ngaa neex rek. Yow lu la booy Bisaawoo def dama lay def lu ko raw.
Jaajëf.
Yow fii sa kati da
Jaajëf.
Parce que maam Serap lu ko raw laa lay def yow.
laa fel nga daanu, fii sa kati da la fel nga daanu.
Jaajëf Sokh, bëgg naa ci yow, dégg nga.
Waaw Fall daal yow sëñ Fallou.
Jaajëf, ñoo far. Mais ana Ibulaay. Ana Mor Diouf, Diouf yi production.
Kii day sóob laa la wax kii.
Ana Amadia.
Boo bëggee ma woo Ouzin léegi ngay dégg promoteur yi woo nañ ko.
Mais promoteur yi nañu, ana Fallou Ndiaye. Ana Ousin, na promoteur yi ñëw. Promoteur yi moom xam nga fii Zarak Vision la, partout dans le monde ñoo lay seetaan.
Ouzin démb rek la ñu mujjee taxaw.
Bu ñu jógee fii promoteur yi nañ la contacter, nañ ko contacter. Ku ci ragal sa morom dinañ xam.
Barke maam Serap Fall tollootuma fu may dawee sama morom si làmb. Dama war a wane sama.
Mais yéen ñaar nu ngeen ñemente yéen ñaar.
Non du ay ñeme, man bàyyiwuma ko fi, bàyyiwuma ko sax xel. Voilà, nelawaale wu ma ko sax. Ñu ko gën a ës si làmb laa soxla. Comprendre nga maanaam
Dina wëri lien bi de, li ngay wax nii dina ko wëri.
seen njool bi laa la wax, man moom laa war a bëreel. Keroog ñëw na esaat nee na gis na lu tax mu wàccul.
Ok.
Voilà, mais seen njool bi laay wër man.
Macha allah.
Loolu mooy combat bi. Amateur yaay dégg xam nañ li may wax. Fils de Gora vite fait mooy combat bi.
Ok.
Su ma jëlu rek daa tapet. Jaxaay amul mbër bu ma daan.
Waaw, avancé waa Jaxaay.
Non non, amuñu mbër bu ma daan. Billaay wallaay wa taalaay. Booy yi ñemewuñ ma, dafa am lu ñuy sóor si man lu bari.
Macha allah.
Moo tax kenn nanguwuma si jël.
Macha allah.
Mengu Mboro tapet la moom it. Sama combat ak moom dox nañ ko mu bañ dem jëli ji xawma kan la jëli ji nu mu tudd. Non non, kii la dem jëli ji.
Waaw, mais nga Mor am na combat.
Mbengue Mor am na combat, waaw, am na combat.
Wala.
Am na combat, Mbengue Mor amul jeex jàmm.
Amul jeex jàmm de. Kii la dem jël fa muy faata tour bi rek, mais dama ne la dox nañ suñu combat, mu bàyyi ko fi dem wëri ji kooku. Karbala la dem jël.
Waaw, Karbala la.
Karbala la.
Karbala la.
Mais léegi lan la mooy problème bi?
Mais lamb fii ASECNA, ñu gis ni am ngeen fi guy gi, Mame Balla mu ngi fi. ASECNA fii naka lañ dundee lamb?
Waa ay ndaw lañu rek nekk fii bëgg làmb. Di topp làmb, ñoom it ñu nekk suñuy grand frère, suñuy mag. Ñu jox leen cër boobu. Mais man sama bu waar man dama ko bay fii ASECNA. Dama nekk jàmbaar, nekk ndaw, maa fi gën a nekk xale fii nga ñëw nii. Barke maam Serap Fall, li may teree ne fii amul mbër bu ko fiy teree ne si ful.
Macha Allah.
Su ma fi génnee ak booy meer ak paa muy ndaw, Xale bu ndaw, xale yi liir yi doog a juddu sax man la ñuy topp.
ñëppay génn. Macha Allah.
Fii nii toppuñu keneen.
Macha Allah.
Neexul dégg nag, soo ko waxee dañ naan dafa soxor wala dafa def nii. Booy yi man la ñuy bëggee.
Macha Allah.
Parce que man daw ma fi ma dëkk. ASECNA laay tiitaroo.
Macha Allah.
Doomu ASECNA laa daw, wàlliyaanu ma fenn, man fii laa am.
Am na solo.
Voilà, géejawaay laay représenté, mais man fii laa yeewoo. Sama lépp fii la, sama base fii la. Ku bëgg maanaam café bu neex da ngay ñëw si Jóob fii. Man fii laay fere.
Macha Allah.
Barke maam Serap Fall, daw ma fi yotaa man.
Barki dem seen nga signature contrat bi am.
Waaw.
Boy Niang Reug Reug.
Waaw, loolu du làmb.
Lu tax du làmb?
Du làmb.
Lu tax du làmb?
Ñun ay amateur làmb lañ, ay mbër lañ.
Fils de Gora.
Man ñu may seetaan ñii ñu si bëri xam nañ lu may wax. Man Boy Niang sama mbër la.
Waaw.
Dama ko yàgg a supporté, boobu dugguma sax si làmb. Moo mën Reug Reug junni yoon.
Boy Niang moo mën a war
Moo ko mën junni yoon. Bokkuñu si.
Foo ko teg?
Bokkuñu.
Champion du monde la.
Parce que dañoo bokkul. Koo gémén gu rëy la yor. Mental bi doxul, xamul lu muy wax. Lu ko neex lay wax, respecté wul kenn. Moo tax xam nga làmb ñëpp ko mere léegi.
Mais da nga mere Reug Reug xanaa?
Non, du cadre mere rek, ku ko seetaan da nga koy xeeb.
Mais Jo booy bi daa mere Reug Reug xanaa?
Non, ku ko seetaan da nga koy xeeb. Communication baaxul. Lutteur boo nekk grand champion da ngay xool sa communication. Loolu dafa am solo. Xale yi dañuy jàng ci yow. Mais maanaam lu la neex nga wax di minimiser mbër yi say morom, koo si wax nga ne bu ma jàppee te amateur yi xam nañ maanaam muy Ama muy Boy Niang li ñu def si làmb moom defu ko. Mais bul favoriser ay MMA, ay lutte simple. Loolu mooy dernière position. Comprends? Mais ñun frappe la ñu xam. Frappe la ñuy ramper, moom lañ xam. Mu ngi def ay preuve, mais ñii fi ñu jaar jaarul foofu. Da leen di jox te respecté leen rek mooy loolu. Wala.
Ada Fass Lac de Guiers.
Loolu du làmb. Ñun géejawaay lañ dëkk.
Géejawaay Xanaa leen du làmb.
Ñun géejawaay lañ dëkk, jiwaay lañ dëkk.
Waaw.
Wala Lac moo ko mën su ñaaxul fayda.
Mais booy bi keroog runge na affaire yi.
Lac sa boobu ngand boobu sa leel bi maanaam Lac toogal nga gérer combat bi. Booy bi du ñaar dërëm, wax ju bëri làmb ak mbelele. Coow làmb la lay jéem a jaay ak banditisme.
Booy bi gësam na Gësam na ko keroog.
booy bi nga daan ko. Warul yàgg ak moom.
Jaay na ko pere.
Mais warul yàgg ak moom. Ak lu làmb xam nañ li may wax. Warul yàgg ak Ada Fass si dara. Arbitre dafa ne war a par mu song ko jàpp ko daan ko.
Mais keroog seen jaxasoo noo ko gisee ñoom ñaar?
Mais maanaam parce que Lac moo xaw a kii rek français bu mu ëpp. Làmb da ngay dindi affaire français nga teg ko fee.
Bu doon yow la nooy def?
Non, maanaam signature bi yàqu rek.
Da nga koy dóor.
Day ànd ak ay mboqam, ma ànd ak samay mbokk. Dañuy saccagé foofu la affaire yi yàqu.
Mais Lac de Guiers def na Lac de Guiers def na lool de.
Góor du ma minimiser. Non, deful dara. Fi mu taxaw rek la taxaw. Te loolu ak géejawaay ñëpp ko mettitlu. Walla dafa waroon réagir. Nit am na fa woon buñ la fa yeggee xale bu ndaw nga may ko chance mu bëgg la humilier da ngay réagir. Mais dafa waroon réagir, mais mu def ni baaxul. Gaa yëpp ko mettitlu. Barki yàlla.
Ci nu mu def.
Voilà, léegi nag nii la war a la nar a ñëwee jouru combat.
Te du yoon.
Te du yoon. Làmb dafa am lu mu laaj. Boo duggee si biir géew da ngay saf mbër nekk mbër.
Waaw.
Boo jugee si biir géew, boo ñëwee sa koñ nga teg Baay Faal. Mooy loolu, wàccee sa bopp.
Macha Allah.
Loolu mooy làmb.
Am naa mbégte ak kontaan.
Waaw yow non Fallou ñoo gën a bég. Man munuma am lu sut fii ma dëkk. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Te fii booy dañuy sonn si man. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Daw ma si dara. Ay booy rek laay toogal. Walla bu ma fekkee fii suba ba ngoon jot fii laay daaj ak ñoom. Ñoom it dawuñu si dara, lu ne lañ siy dégg. Xam nga teewul taxul ñu bàyyi, dañu gën a jàpp. Di sant Kara bu baax, Amet. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Modou Faye Mbaye, Père Gora. Suñu waa écurie dañoo am combat. Tey dama waroon dem entraînement, mais yow xamu nu ma lay def. Xam nga. Moo tax ma dagg sama entraînement ñëw toog fii pour teewal la billaahi. Daam yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam si kaw yile. Wala maanaam du waa yow mais ñun mooy loolu. Ñun xam nañu leen di daan. Ah mais nga ngi noonu da koo maat. Duñ jàmbaar ñooñu.
Egali.
Walla Di ñaanal daam Yàlla may ko ndam. Caatu Arlem maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax la 29. Comprendre di ma képp ku fa am combat Yàlla suñu borom suturaal defal la ndam. Ñoom Mam Balla ñu ngi leen di béggee bu baax, ñoom Thiaw X9, xam nga ay booy ñoo fa nekk yoo xam ne dañoo déggoo maase si lépp, xam nga di xaacandoo di dóorandoo bëggante ku wax, te loolu mooy àdduna. Xam nga barki démb tamit, xam nga jour combat bi am na ku mu fa demoon gënoon jàppale muy bébé Jali, daa mujjee ñàkk quoi. Di ko wax làmb noonu la rek, day dem defaruwaat, xam nga li si kanamam moom Yàlla na dàq li mu jóge quoi. Làmb noonu lay doxee. Mais dama la bëgg a xamal ne Fallou, booy bu ñu ma jëlul dañ ma ragal.
Sa combat bu ñuy jógee fii muy taxaw.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, booy amul ku ma si nekk di la bàyyi xel wala dara.
Noonu la demee, bëgg naa.
Wala man ma fi la rawee gaal billaay.
Jaajëf, noonu la demee. Fils de Gora, wax naa leen ko, espoir la bu nekk Géejawaay, bu jógee xale yi muy dressé ñu koy topp munoo xam ñaata la, ful bu bari lay génne. Kon ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane, di wax ne digganteem ak Sokh bu joxaay combat la. Sokh, dama lay wax ñaari baat, gis nga làmb amul ay kii maa ko raw, amul ay kii raw ma. Làmb muy yow, muy Fils de Gora, muy beneen mbërëg mbërëg. Combat yi fi taxaw fii ren yu ci bëri ay combat surprise la, ay combat la yoo xam ne ñu bëri dañu woon est-ce que kii dina bëreeg diw, parce que ni ñu rawantee, buñ la fayee lu ko jar jël ko lekk sa xaalis. Yow boo jëlee say mbokk nga yóbbu, moom bu jëlee si ay mbokkam lay yóbbu. Bu dee promoteur yi fay nañ lu ko jar, jëlal combat bi, combat bu neex la, combat dàqu ko. Maa leen di bëggee ñi ñu doon seetaan ñëpp, di leen kontaane. Joo moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf gars yi.